La ilaha illallah.
Da nga bëgg benn information duut la raw? Waaw, da ngay ñëw fii ci Kawsara Fall Info, abonné, bës sem te bës cloche notification bii tax bu ñu dugalee suñu vidéo ngeen mën koo jot. Information temps réel ak lépp lu jëm ci liggéeyu Maam Cheikh Ibrahima Fall bi. Waa Kawsara Fall Info ñoo leen di ñaanal jàmm. Bépp xibaar fi ngeen koy jotee.
La ilaha illallah.
Jaajëf Serigne Saliou, jaajëf. Jaajëf Mbàkke yaa waral jaajëf, Mbàkke yaa yeyoo jaajëf, yaa fi def lu jar jaajëf, moo waral nu naan jaajëf Serigne Saliou jaajëf. Jaajëf Serigne Saliou jaajëf. Jaajëf Mbàkke yaa waral jaajëf, Mbàkke yaa yeyoo jaajëf, yaa fi def lu jar jaajëf, moo waral nu naan jaajëf Serigne Saliou jaajëf. Jaajëf Serigne Saliou jaajëf. Jaajëf Mbàkke yaa waral jaajëf, Mbàkke yaa yeyoo jaajëf, yaa fi def lu jar jaajëf, moo waral nu naan jaajëf Serigne Saliou jaajëf. Jaajëf Serigne Saliou jaajëf. Jaajëf Mbàkke yaa waral jaajëf, Mbàkke yaa yeyoo jaajëf, yaa fi def lu jar jaajëf, moo waral nu naan jaajëf Serigne Saliou jaajëf.
Ñu topp ba tey rek fii ci Daara Lagan ci ngóobum saaño mi nga xam ne woote woon nañ ko fi ci ndigalul Serigne Cheikh Mbacke mu Serigne Saliou ci le 30 novembre. Ñi ngi nag ànd ak ki nga xam ne moo di Serigne Modou Diop jëwriñ, bokk ci dongo yi laxasoo taxa takk seen laxasaay, àndoon ak Serigne Cheikh ci seenu ndaw ba tey ji ñu jiite liggéey bi. Kon sëñ Modou Diop, yéen a ngi ci liggéey bi, bëggoon nañoo xam fan la toll ak li nga xam ne moo ci des.
Maaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Waaw, fi mu toll nii moom maa ngi door a génn nii ci waar wi. Lii desoon ci ab dagg moom lañ doon mottali, waaye nag tey dañoo xëyee diggante mottali dagg bi ak lippi bi. Kon nga xam ne dagg bi moom yegg na, waaye lippi mi tam tàmbali nañ ko ci suba. Ba fi mu toll nii daal ñu ngi mi ngi waar wi mi ngi sori fi mu toll nii. Mi ngi sori bu baax.
Kañ ngeen ñëwoon ak yan taxawaay?
Waaw, ñun nag àllarba lañ fi xëy ñëw. Àllarba la ñu xëyoon ñëw, doon waajal ba balaa nit ñee ñëw. Dikkit comme ni ngeen ko gisee, defar dal bi. Leen xaar ñu ñëw, buñ dikkee ku ci nekk ñu woon la fa ngay dal. Mooy dal yi ngeen gis ni mu tëddee noonu. Ba ñu fi dikkee ba ajuma ci ñenn ñi, ajuma ci suba lañ tàmbalee ñëw, ñi ci des ajuma ci ngoon. Waaye bi fajarub gaaw bi di jot daal, day mel ne lu ëpp ci ñi war a dugg si dugg si nañu. Waaw, ba tax na liggéey bi fañ ko yaakaare woon ni dana fa egg, mën naa am du fa yegg.
Ndax mën nañoo xàmmee yaatuwaayu tool yi ren ak nanguwaayu tool yi nan la demee?
Waaw, yaatuwaay bi moom toll na na mu daan toll, waaye bu dee nanguwaay bi moom mel na ni ca saaño yu njëkk ya yañ fi njëkk a góob si, loolu lañ fi gisaat ren. Waaw, ndax am na ci jamono yoo xam ne buñ masaan ñëw di góob si, bu ñu tàmbalee gaawu ci suba, bu ñuy egg ci ngoon gi rek dagg bi day jeex. Lu ci ëpp dibéer ji bu 10 heures midi di jot day fekk ñu noppi. Waaye nag bii moom la fi woon daal moom lañ fi gisaat ren.
Nga xam ne kon daal li ci yàqu bariwul.
Déedéet, amul sax nag lu yàqu. Moom lu yàqu moom amu ci moom. Moom léeg-léeg nga gis benn benn gub yoo xam ne mën naa am matut. Waaw, loolu moom tool yëpp a koy am. Waaye daal ci en général daal lépp mucc na ayib, jaar na yoon.
Nit ñu ko wuy si, ndax ñi daan wuy si ñëpp wuy si nañ?
Waaw, ba ci nattale bi sax doon nañu jàpp ni ñi daan ñëw ñëpp ñëwuñu. Waaye nag bi ñu duggee ci biir liggéey bi ci la ñu yëg ni nit ñi daan ñëw ñëw nañu. Waaw, nit ñi ñëw nañu. Ndax am na ay xeetu nattin woo xam ne gaa ñi dañ koy natt. Waaye biñ demee ba ci biir gis nañ mel na ni loolu ñu natt ak li fi nekk tolloowuñu. Waaw, nit ñi ñëw nañu. Ñëw nañu ak doole. Waaw.
Ci wàllu organisation bi, ci xeeti ñam weeg naan weeg yooyu, ndax seetlu ngeen ne dara manqué na ci wala déet?
Waa déedéet, déedéet, dara manqué wu ci. Ndox mi doy na, ndax ñi ko soxla Ñëpp ñu ngi ciy jot. Léeg-léeg ñu woote, ñu ne fan la, ñu ne barab sàngam la, ñu yebal oto bi mu dem foofu. Léeg-léeg it gaa ñi koy soxla seen oto bi kar ko mu ñëw defal leen, ñu demaat. Bu dee wàllu ñam yi, saa noonu ñu ko baaxoo di defee, saa bu ñu xëyee ñëw ci magasin bi, ñu séddale leen, ku nekk dem yóbbu ci sa waañ, daal di waajal. Waaw, noonu la fay demee.
Kon daal jàpp nga ne kon li des ci liggéey bi fii ak suba wala yu doon dina mën a
Waaw, gën gaa yàgg incha Allah, gën gaa yàgg daal fii ak suba. Bu soobee suñu borom, yaakaar nañ ni lépp dana bu ñu wàccee te matut suba moom, bu dee soob na suñu borom, am mottali lay doon. Te loolu lépp ci lippi mi lay doon. Xam nga ngóob da nga fay jaar jaaraat fa, waaye lippi moom foo jaar benn yoon rek noppi na. Loolu moo tax.
Waaw. Kon kàddu yi tàggatoo.
Waaw, xanaa di gën a sant sëriñ bi te di ko ñaanal suñ borom may ko fan wu gudd te dolli ko ak wér ci barkeb Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul. Ndax lii ñu nekk nii day lu jafe, ku la ci tàggat ba nga man ko ba noppi mu saxal la ci nag, nga ñaan Yàlla li des sa dund lépp nga di ko ci def, kooku jar naa sant te jar naa ñaanal. Tey jaajëfal it bokki murid yi nga xam ne ñoom ñoo wuy si, ñu ngi leen di sant di leen jaajëfal ci seenu teewaay ak nekkin wi ñu fi nekk, nekkin wu rafet la. Waaw, nekk wuñ fi benn nekkin woo xam ni bu sëriñ bi dikkoon dañuy soppi nu ñuy tooge. Waaw, nekkin moom nekkin wu rafet la. Tubaarkàlla, jërëjëf sëñ Fall.
Jaajëf Sëriñ Saaliwu, jaajëf. Jaajëf Mbàkke yaa waral jaajëf, Mbàkke yaa yeyoo jaajëf, yaa fi def lu jar jaajëf, moo waral nu naan jaajëf Sëriñ Saaliwu jaajëf. Jaajëf Sëriñ Saaliwu jaajëf. Jaajëf Mbàkke yaa waral jaajëf, Mbàkke yaa yeyoo jaajëf yaa.
La ilaha illallah.
Da nga bëgg benn information duut la raw? Waaw, da ngay ñëw fii ci Kawsara Fall Info, abonné, bës sem te bës cloche notification bii tax bu ñu dugalee suñu vidéo ngeen mën koo jot. Information temps réel ak lépp lu jëm ci liggéeyu Maam Cheikh Ibrahima Fall bi. Waa Kawsara Fall Info ñoo leen di ñaanal jàmm. Bépp xibaar fi ngeen koy jotee.
La ilaha illallah.